Woy bi baay maa ngi koy déjee sama zimo ak Awa Faye. Cofeel gi mu am ci yow ëpp na ko doole. Foo ñu mënti toog ci yow la may wax. Nee na yow rek la bëgg, mënu la bàyyi. Awa, yow jël sa xol bi jox ko Mohamed, Mohamed jël xolam bi jox la ko. Seen dund gi ngeen di dund nii, bu leen xulle ba kenn ñëw yàq ko. Bëggante ngeen te ñoo ngi ñaan Yàlla ngeen dund seeni dund, Yàlla jàppale leen ba ngeen doon ay monsieur madame. Mohamed, sa jikko ji rafet na lool, téye ko sama ko ni ma waay ni nga nekkee di jàppe Awa nii, boo ko continuer billaay wallaay laa lay waxal nii, di nga am jabar ju dàkk ci gën jikko ci Sénégal. Yow Awa mi, yow tamit Mohamed mi, boo ko téye ni ma waay, di nga am jëkkër ju gën a formidable, jullite, xam nu ñuy doxee ak nu ñuy waxee. Yàlla ji ñu ngi ñaan mu daganal seen diggante, musal leen ci ay noon ak ñu leen di ñaanal lu bon. Ahmed, yow chéri Awa, Awa yow chéri Ahmed, ñoo ñu bëggante, cofeel gi nekk seen diggante. Nit ñi buñ ko defarule, buñ ko jéem a yàq noo yàq no. Sama zimo bi la ak kan maanaam dama zimo. Ànd leen ngeen di béggee, ñu ñuy woyal, ñu dox ci jox ci jege ñaaw dañuy géewal.
Pape Laye.